حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.
أسير إلى ذي البر والبر عابدا ولست إلى الفجار حول أسير مسيري إلى الوهاب جل جلاله وما لي إلى خير كريم مسير تمسكت بالحبل المتين مرتلا وبالعروة الوثقى التي هي نور بي سرت من ربي لربي موحدا وحول.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yi ñuy topp, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Jiital ci Seex Muhammadul Muntaqa, di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu yàggal ko fi loolu tamay ko ak wér. Noo ngi ziyaare suñu Amar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mbàkke Bousso, di kilifa barab bi, waaye di ziyaare kilifa daara ji nga xam ne moom la ñu fekk si tey jii, muy Serigne Cherif Bousso moom Serigne Guédé moom Serigne Njaaña, ak mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñu mën nañ fekk jataay bi yëpp. Jataay bi incha allah xam naa dañuy jox suñu Cherif, bu ko defee mu ñëw ñu ci kàddu yi nga xam ne moo waral jataay bi. Bu ko defee mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a topp ñu teg leen ci. Sëñ Cherif, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbi ajmain. Ñoo ngi leen di nuyu, leen siyaar comme ni nga ko waxee rek, di siyaar mbokk yi nga xam ne suñu kilifa yi nga xam ne ñoo toog fii ci jotaay bi, muy suñu maam Sëriñ ak suñu Cerno ak suñ Muxtaar ak mbooleem suñu As, mbooleem mbokk yi rek bu soobee ak Mbàkke. Waaye tamit di nuyu sëñ Muntaxa mi nga xamante ni mooy xalifa général tariixal muridiya, di toftal sëñ Omar mi nga xam ne mooy xalifa sëriñ Mbàkke Buso ci kilifa dëkk bi. Ginnaaw bi nag xam naa jotaay bi moom li ko waral rek lu am solo la, te mooy lu soxal diine ak alxuraan ak xam-xam. Dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu Guédé, ku ne xam ne loolu lañ ko sose woon, mooy gindee ak jàngale ak yaraate. Loolu moo taxoon tamit loolu ñu ci doon ndab bi ba ñu jàngee ba ñëw dañoo ubbi woon fii daara, tudde ko daarul xadis lil ulumi shar'iyya wal arabiyya, bi fi jàngale xam-xam ak alxuraanul karim. Wala xam-xam bi man mi maa ko farewoo di ko jàngale li ñuy wax majlis. Wala alxuraan ji nag Mourtala Fall mi moo ko yor, mooy jàngal ndongo yi. 40 xale ñu ngi fiy jànge di ñibbi. Am na 10 xale yu nekk ci kër gi yoo xam ne internat lañ ko def, suñ seen lépp ñu yoreel leen ko te fayuñu dara, tamit lépp ñoo koy def ci lépp ci laahi. Léegi nag li waral jataay bi nag moo di ni ci biir internat boobu nag sëñ Mapenda mi ma dendal nii di sama wóllëre, ma yoroon ko doon ko jàngal depuis 2008 ci école excellence bi suñu Mbàkke Buso. Ginnaaw bi nga xamante ni kóllëre gi am na fa xamante gi, moom tamit mu am dëkk bu mu nekkoon doon fa jàngalee comme nekk enseignant. Bi ba mu fa nekkee tamit rafetaay bu rafet nekk lu rafet bu mu fa nekkoon tax mu am fa relation yi am solo. Ca la xamanteeg waa dëkk boobee ak imaam yi fa nekk, ba taxoon tey ñu wóolu ko ci wàllu njàng ak jàngale, di ko jox seeni doom yu bari, mu ko indi fii Touba leen dugal ci daara. Ci lañ ko joxe woon nag xale bi ñuy wax Babacar, mu ñëw fi ay moom tamit comme daa yor internat, ci internat tamit da ko limité. Mu ne man de xam naa ne du ma maa delloo xale bi, waaye nag am naa ko ma wóolu koo xam ne doy na ma, dinaa ko yóbbu ci daaraam. Loolu moo indi xale bi fii di Babacar sama daara ji. Babacar nag yàggu fi, 2 weer la fi amagul. Ginnaaw bi nag am na ay jafe-jafe yu ci am. Jafe-jafe yooyu nag ñun doon nañ ko jéem a seere, ndax biñ demee ba nga xamante ni waajuru góor a jokkoo nañ ak moom, waajuru jigéen bi daal fi ñëw, ñun ñu dalal ko, dalal xelam, xamal ko ne ko xale bi moom mi ngi ci jàmm. Fii moom fii moog sama njaboot ñoo nekk, man maa yor daara ji ak suñu Mourtala comme ni ma ko waxee. Condition yu baax tamit ci lañ nekk, amuñu benn jafe-jafe comme neen ko gisee. Loolu nag xale bi kon ne nekk fi ab diir, waaye nekk daal xam naa ne am na lu ne ci biir lu rax, mel na ni waajuru jigéen defoon na ay pexe daal ba bëgg fay jëlee xale bi. Waaye tamit waajuru góor bi tamit ni moom xale bi di ko indi ci daara ji pour mu jàng, ndax xale bi am na nationalité France, su ko nee wax nu tey mu yóbbu ko France mu toog fay jàng. Waaye nag loolu diine ak alxuraan da koo gënal, mu tànn ko Tuubaa doy ko tamit mu indi fi doomam. Loolu moo taxoon mu indi ko ci daara ji. Ñun tamit ñu doon def suñu kamtaay kattan, jàpp ne loolu jihaad la, li ci def luñ man.
Waaye nekkate ñoom daal am na ay plan yu doon def ci suuf yoo xamante ne nii li gën a yitteel yëf yi daal mooy dañoo wax ne xale bi moom daa war a jóge ci daara ji nu mu gën a gaawee, ndax daara ji mu nekk baaxut, condition yam fa nekk baaxul, dans ci dansé la nekk la ñu wax. Loolu nag aw kayit la woo xam ne qaadi bi mooy attekat ba nekk njaareem, moom lañ fexe ba mu bind ko. Nu mu ko bindee nag jaaxal na ma, ndax démb lañ fi indi kayit bi ni xale bi du fi fanaan. Man tamit ma def la ma war a def, woo ki moom pend bi nga xam ne moo ko fi indi woon, wax ko ko, ñu woo ba waajuru xale bi, waajuru xale bi tamit ni leen loolu du dëgg du yoon. Li ci am solo man maa yor sama doom, maa ko indi ci daara jooju noonu. Ñoom nag xam naa mbiru droit du ma ci sori, am na xëccoo bu ci am daal, waaye ñun li ñu gën a yitteel mooy xale bi dafa nekkoon ci daara di jàng. Bu ñu sañoon nag ñu bakk ci daara ji bu continuer njàngam, bañ ko yàqalum njàngam, ndax nee na am fam centre bu ñu ko yóbbu, loolu moom du ma ci sori. Waaye li am solo daal dafa am leen lu ñu wax, neen xale bi dafa nekk ci danger. Kayit bi sax maa ngi koy imprimer léegi, mi ngi ñëw ngeen génne ko. Ñu ne xale bi dafa nekk situation bu baaxul, ne ci danger, loolu moo tax kut kut wurta fanaan ci kër googu mu nekk, daara jooju mu nekk. Loolu nag fi lañ nekk démb ba léegi, ñoom sax dañoo ne 11 heures dañ ñëw jël si xale bi lañu waxoon. Njëkkoon nañ fa ñëw ne ànd ak ay policier ak waa xuma benn association boo xam ne mooy toppatoo xale yi. Noonu daal la demee. Xam naa moom suñu ma pend dina gën a leeral, ko defee bu suñ jëlee kàddu yi luñ ci war a leeral ñu leeral ko.
Aywa, a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Naa maa ngi tudd Mapenda Ndiaye, dëkk fii ci Touba, quartier bi ñuy wax quartier Bëgg Bamba, bokk si njaboot Sëñ Daaru Asan Ndiaye. Comme ni ko Oustaz Chérif waxee, bokk na si ñi nga xam ne ñoo njëkk a dalal wàllum jàng ginnaaw bi ñu paree si njàngum alxuraan ci internat, doon jàng majalis ba Yàlla def ñu dem ci école Sëñ Mbàkke Buso, fekk ko fa tamit mu ñu fa doon jàngal. Wóolare boobu nañu seqoon ci wàllum xam-xam, moom la Yàlla téye ba heure bi. Bi Yàlla defee man tamit bi ma jàngee ba 2021, nekkoon jamia Cheikh Anta Diop ba génn dem am sama affectation, yóbboon ma Sédhiou, précisément ci fi ñuy wax Goudomp, moo nekkoon département bi, commune bi moo nekkoon fu ñuy wax Dioudoubou, moo nekkoon dëkk bi ñuy wax nag village bi moo tuddoon Boraya. Muy ay suñu mbokki soose yoo xam ne ñu baax a baax la, ñu sant Jaabi. Bi Yàlla defee ma dem fa, maa fay premier enseignant boo xam ne comme ku fa jàng arab bu ñu fa yóbbu. Bi ma fa demee ma dimbali imam Moustapha nga xam ne mooy si imam ratib, jël ma indi ma ci këram, ma bokk ak lépp ak njabootam, maanaam mu jàppe woon ma daal comme doomu ci gàttal. Bi Yàlla defee loolu tamit, lu jiitu Babacar mii ñu ma koy jox, am na ay xale yoo xam ne jox ñoo xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi fii di jàng, ñoo xam ne sax ñoo am na ñoo xam ne tey jii wala suba sama kër la ñuy jullisee, ndax seen internat yi dañuy kii. Imaam Moustapha ci boobu tamit jox na ma ñaari doomam yoo xam ne moo leen jur, ñu nekk ay mag, ñu jàng ba pare alxuraan, mu jox ma leen ko. Bi Yàlla doxee na ba ci koor gi jàll, xam naa ci fekk fan yu mujj yi mu woo ma, dafa am benn mbokkam boo xam ne dafa tudd El Hadj Diaby Gassama bu nekk France. Dafa amoon yéene doomam bu tudd Babacar Diaby moo nekk nii toog, jox la ko pour mu jàng alxuraan foofu ci Touba. Ma ne ko ah, loolu de moom lu mën a nekk la, ndax ñu ay nit daara lañ te tamit daara lañ yor, waaye sama internat ginnaaw fi ñu toll nii dama ko limitoon te fees na, même suñu njabootu kër ku ci bëggoon di jàng tamit du fa dugg, ndax condition yi lañ tegoon ci daara ji. Xëy na boo amee ku génn ci diggante mën na ko faa kii. Papa ji tamit woo ma yàkkamti, xam naa. Ma ne ko li ñu def mooy dinaa am ko ma woo, ndax nit lan la jox, war ngaa gës daara ji nga koy jox, te taamoo nañ ci mit njàngum alxuraan, waaye te mu jàngale diine. Sama xel dem ci Oustaz Chérif, ci laa ko woowee, moo nga dafa am xale buñ ma jox boo xam ne dafa bëgg mu jàng alxuraan, donte yor naa daara waaye dafa fees, ndax man yor naa daara joo xam ne am na majalis ba am école boo xam ne àgg na ba BFEM, kon donc am naa ko, waaye nag condition yi moo taxoon mun ma ko ndax feesoon na. Ci laa ko woo, mu tombatee nag ñi waaj a jël bëri korité, mu ne ma nañ bàyyi ba bëri korité pare, xale bi doog a ñëw. Ci loolu lañ def na bi ñu paree, waajuri xale bi nekk France yónnee otoom, ñoo xam ne toll nañ si ñeenti nit, ñu indi ñoom indil Babacar mi. Bi ñu ñëwee jaar sama kër añ foofu ba ay boori 15 heures vers 16 heures laa ko indi fii ci daara ji, présenté leen Oustaz Chérif.
Nga xam ne ñoom ñëw nañ ba ci daara ji.
Waaw, maam ñi ko indi, ñi leen ñi nga xam ne moom leen El Hadji booleel, ñoom ñëw nañ fii ba ci daara ji. Bi ñu ñëwee tamit man wóol gi ma wóol Oustaz Chérif moo daanaka moom man xam, ndax man xam naa ko. Ku la jàngal diine moom am yar bu mu def ci koo xam nga ko.
Ma wóolu ko, bàyyi ko xale bi. Bi nga fi ñëwee tamit daara ji bu amoon nu mel dinaa ko fi jëlee, ndax lu ma ko rus rus duñ ma jox xale ma di ko fi bàyyi. Ma bàyyi ko fi mu jàng. Bi ñu doxee ba toll yaakaar naa ci weer, daa ko yàggu dara, mooy weer bi ñuy génni xam naa. Fekk boobu maa ngi doog a wàcc sax, école laay doog a wàcc. Mu woo ma na ma dafa am ñu fi ñëw. Xaw ma bis alxames la waaw. Ñi ba fi ñëw bis yaakaar naa bis alxames dem ma déw ma école. Ñu woo ma bëgg maa jox téléphone, ma ne ko loolu daanaka du ko jar. Ginnaaw kër yi soriwul ndax maa ci garage daaru bi. Nañ bu mënee ñëw ñëwal man ma ñëw. Si la moom mu jël otoom dugal leen moom Oustaz Chérif indi leen ci fële ci kër gi ci daara ñu fekk ma ci kër gi ñu waxtaan. Ma xamal leen ne man mii lañ jox Babacar. Xaw ma nag yaay ji ak papa ji moom ndax xaw ma ne wax dëgg Yàlla ñu ngi sëy wa tàqalikoo nañ. Waaye man Imaam Moustapha laa xam ki nga xam ne moo ma jox xale bi. Bi ñëwee ñu waxtaan, ñu ñëwaat ñu waxtaan daal ba juboo ba yaay ji moom xam naa ne bu njëkk ba daal waxtaan wax dëgg Yàlla nangu na fa bàyyi xale bi. Xaw ma nag lu ñu mujjee ba ci ay fan ci la papa xale bi woo ne ma soxna daamay dafa porte plainte jarbaatam ba mu fa yónni woon mu jël si Babacar. Mu nekkoon jour àllarba ay timis yooyu ci laa woo Oustaz Chérif mii. Ma ne ko El Hadj daa ma ne woon na ma nee na ma waajur xale bu jigéen dafa porte plainte kii jël si woon Babacar. Ma jëm naa woo soxna sax pour kii ko, waaye booba nangutu jël téléphone am ngir laa bire ko. Xam nga nag loolu du ko jar ndax moom muy El Hadj ñoom kenn yitteelu ñu ci. Babacar mii ne xale war a jàng moo ñu ci yitteeloon. Xëy na moom du xewul noonu. Ba barki dem muy juum yaakaar naa tey jii mooy ñetteelu fan. Ma dem école wàcc, daanaka damaa wàcc rek ay 13 heures 14 heures laa egg si kër gi. Avant may julli Oustaz Chérif waan na ma daal soxna si ñëwaan na si muy yaayam ànd ak xaritam boobu mi xam moo la fi baax ànd bu jigéen bi ak ñaar ñoo xam ne nee na ci wàllum yoon la ñuy liggéey, kenn ki ci ñi sàmm xale yi. Bi ñu ñëwee ñu wax ñu waxtaan ak ñoom tamit xamal leen man moom ma xamal leen ne maa fi indi xale bi. Oustaz Chérif tamit wan ne moom mooy jàngal xale bi. Foofu daal la wax ju commencé. Waaye li ci am solo Oustaz Chérif wax na ko léegi mooy ginnaaw mbiru diine la bu jëm ci alxuraan, lépp loo xam ne daf koy tilimal maa waruñu ko nangu, donte man maa ko fi indi tamante ma nekk donc maanaam nitu daara, ndax ci daara laa juddoo, ci laa yaru, ci laa nekkaat tamit. Bu ñu waxee ne daara ji dafa am nu mel, dafa nekk ci danger, kon yaakaar naa kilifa tey duñ fi toog. Fii bu nekkoon ci danger yaakaar naa ñun ñëpp kenn du fi toog. Ndax ko nees ñun bëgg ngaa dund, waxumaa ne nga jël xale nu mu sensible nga di ko indi foo xam ne dafa nekk ci danger. Loolu nag lañ bëgg a seetal, xamal ne loolu daal wax dëgg Yàlla dara amu ci, ndax man mi ko fi indi bu loolu amoon duma ko fi indi, duma ko fi bàyyi. Ndax baayam bi ma jotee donte mosuñoo gisee daf ma wax ne ma Babacar jàppal ne sa doom la, jàppal ne sa taalibe la. Ma xamal ko ne ko moom yitteelu ma, moom baay bi, yaay itam yitteelu ma, waaye Babacar waaye tamit ki nga xam ne moom ma ko jox mu Imaam Moustapha lu ma jox dinaa ko jël, ndax teraanga jëma ji foofu, ndax gone Tuubaa gu jugee dem Casamance nu mel dund nga mu fexe ba manqué woo dara, kooku war nga ko téye. Loolu moo waral ma jàppale ko ba Babacar mi. Waaw, loolu daal la mbir mi demee ci gàttal. Waaw, bismillah.
Maam Serigne Bousso dëkk Guédé, bëgg def ay leeral yu ni gàtt rek ak témoin barab bi. Bismillah.
Waaw, sëñ maam Serigne, waaw dafa mel ni sëñ daara nga nekk fii ci Guédé di bokk ak sëñ Chérif mi, ba noppi ngeen bokk lu ngeen di liggéeyee, nga xam barab bi bu baax, war cee mën def ay seere incha allah.
Waaw, bala ma àgg ci loolu kon maa ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha di koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ci Cheikh Omar Bousso xalifa sëñ Mbàkke Bousso ak Mbàkke Bousso be ak julliti Sénégal yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ñaanal. Waaw, ngir ma dikk ci laaj bi nag ñu xam ne ñun fii lañ dëkk ci Guédé, di leen nuyoo ci barab bu tedd muy jàkka, barab bu tedd muy daara, daara joo xam ne itam mboolem mbokk yi ma toogal dañuy jàngale alxuraan, tàmbalee ci sëñ Muxtaar bu sëñ Jili ñoom ak sëñ Ibrahima mii nga xam ne mooy xalifa sëñ kii, ñoom ñëpp ñu ngi bokk toog ci barab bi. Kon suñuy kàddu ci mbir mi daal nañ xam ne daara ji daa bokk ci daara sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, jaar ci sëñ Mbàkke Buso ak ci sëñ Sërif mii. Li ci mat a xam mooy daara ji daara ju baax la, ndax Bu ñuy tànn daara day jàngalekat ba la ñuy wax. Lu daara rafet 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 te jàngalekat ba aggut fa mu war a àgg, daara ja des na. Suñu Sërif mii nag man bokk naa ci ñi nga xam ne jox naa ko sama ñaari taaw. Jàng si nañ fi, xanaa kon doy na ma. Kon xaw ma woon ne bis bu mel nii sax dana dikk ma dikk di ko témoigner. Suñ Sërif nag jumaa yi témoigner nañ ko. Minbar bi témoigner nañ ko. Dégg nga, tribune yi ci conférence témoigner nañ ko. Ñun waa Guédé daal xam nañ ko bu baax a baax, moo ko ay mbokkam ak ñëpp ay jàngkat yu mag lañ. Arabie Saoudite témoigner na ko ndax fa la amee licence am. Xanaa kon kooku war naa jàngale, bu jàngalewut damaa xamul Sénégal kuy war a jàngale. Kon mi ngi ci li ko war te jikkoom itam baax na lool, baax la. Kon daal li gën a am solo ci nit buy def, ay mbokkam a ci gën a am solo. Ay mbokkam ñu ngi nii ñëpp teew, ab xalifa ma ngi fi ak waa daara Guédé yëpp ñu ngi nii toog, ñu ngi koy témoigner ne jàngalekat bu mag a mag a mag a mag la. Waaw, kon foofu moom amatul benn problème. Ñu jàll bu fekkee da ngay laajaat.
Baax na, baax na, baax na,
waaw. Bu loolu wéyee nag, ginnaaw boo xamee nag nit ki mel na na mu war a mel, nangoo toog jàngale ngir Yàlla, nit ñi nga xam ne itam dañuy jël seeni doom di yóbbu ci daara yi, dañ leen di labiré rek. Liñ leen di labiré mooy ngir Yàlla ñu xam ne nit ñi li leen fi bàyyi tax ñuy tasaare lislaam dañ ko war a tasaare, rawatina dëkk bii di Touba, rawatina fii di Guédé, fii ci Guédé. Kon nag lii ñu fi wax sax dëgg la, leeral la rek, waaye dañuy labiré waajur yi nga xam ne ñu ngi doon jël seeni doom di ko yóbbu ci daara, ñu xam ne ñiy jàngale alxuraan lu baax rek lañ bëggal seen doom yi. Ki fi indi doomam ji nii tey ba waajur bu jigéen wi ne da ko fi jële, ñu ngi koy ñaanal suñu borom li mu yéene ci doomam ji Yàlla defal ko ko, li mu ci yéene Yàlla defal ko ko. Waajur wu jigéen wi itam ñu ngi koy labiré na xam ne waajuram bu góor lu baax rek la ko bëggal. Sëñ Sërif mii di ko jàng lu baax dong la ko bëggal, amul benn intérêt buñ ciy dàq. Waaw, xëy na moom ñu ngi koy digal rek mu gën a góorgóorluwaat ci xam ne doom ji suñ borom moo ko ko jox te suñ borom bare na ci moom. Ak lu mu ci mën a dàq na tàllal Yàlla ay loxo te ñaanal ko ci doom ji moom war yu jigéen bi Yàlla defal ko ci la mu bëgg. Loolu rek mooy li ci am solo, waaye yi des yëpp amul solo. Kon daal loolu maa ngi koy lancé di ko jëme ci wayjuru xale bi ak yeneen wayjur yu mu mën a doon. Ñu jàpp ne seen doom ñi yóbbu daara lu baax rek lañ leen bëggal. Nañ góorgóorlu jàpp ci daara yi, ndax kat daara sëñ daara bi dëgg la moom mën naa taxawal daara, waaye faw wayjur yi di ci jàpp. Waaw, nañ ciy jàpp bu baax a baax ci bàyyi seen bopp Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Thierno Bousso, doomi Serigne Njaaña Bousso, ibnu Serigne Mbacké Bousso. Ci turu Serigne Omar Bousso laay wax, xalifa Serigne Mbacké Bousso. Man maay chef de village Guédé Bousso. Li ma cee wax nag daanaka mën naa bañ a bari, ndax ñi yor yooyu liñ ci war a wax yëpp wax nañ ko. Man li ma cee wax en tant que chef de quartier, di wax li ma xam ci Serif, ndax sama doom la, ndax sama ma nga ko jur, ñoo ko yar, xam nañ li ne ci moom, li ko suñu doon waxee léegi rek. Màkka moom yaakaar naa bu ñu demoon di laajte Serif daañu xam mooy kan. Li gën a jafe ci gone yi jamono yi nag nga xam ne man xam naa ko ci moom, ñoo ko juddule. Bu ñu juddoo ba léegi ci lii lañ ko xam. Jàng alxuraan, jàngale, maandu, tey bëgg lislaam. Lii gis nga ni fi ñu kër gi mel. Lii rek ko ñor. Li ma ci man li may seere nag mooy li ñu wax ne kër gi dafa am danse bu fa ne. Ndax loolu moom en tant que chef de village ñun ñu ngi ñaawlu ñi wax ñun ñi wax loolu, ñu ngi koy ñaawlu ñun ci dëkk bi. Waaw, ñu ngi koy ñaawlu lool. Ndax ko fi ñëw da nga xam ne fii moom sécurité bi doy na sëkk. Xale yaa ngi lekk li ñu war a lekk, di tëdd fi ñu war a tëdd, di naan ñu war a naane. Kon nag bu ñu nee daal am na fi daal jaaxal nañu loolu ñun. Waaw, ñu ngi ñaawlu kàddu yooyu daal. Sëñ bi nag moom xam naa ne ji xalaa lii ñu def nii, ah, barees na cay tey de. Ndax xam naa ne décision bi mu xalaat de, man maa ko fànq sa waaye dina day ñëwal boppam. Waaw, man maa tax ñëw waaye dana day ñëw. Léegi nag daal li am solo mooy Serif daal kër gi baax na, daara ji baax na, ñu ngi koy rafetlu. Man daal loolu lañ ci amoon ay kàddu ko wax ci turu sëriñ bi, ci turu chef de village. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa bi kitaabati rabbi rabbi kulla mutaalixin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Mbokk yi, comme ni ko suñu waajur yi waxee ci li nga xam ne moo waral jotaay bi, man démb la ma ci sëñ Serif woo, ñu jokkoo ak waajuru xale bi ak ki nga xam ne mooy ab avocat am ak waa AEMO yi nga xam ñoom lañ bëgg a dénk xale bi, ñu ànd ko yaayam. Waaye li ñu ci yéemoon rek Ba àggoon nañ ci sax ci beneen côté bi nga xam ne, xam nga sëriñ si moom ci côté diine bi la ñuy gën a waxee ak ci côté condition daara ak yooyu, waaye lépp lu ci droit lañ ci war a dox, ña ngi ko ciy dox, parce que juge bi nga xam ne moom moo bind kayit wii nii, lim ci wax dafa nekk lu yéeme, ndax dafa wax ne xale bi de, attendu que les éléments du dossier ont révélé une situation de danger du mineur. Léegi nag damaa yaakaar ne nag élément du dossier yooyu yoo xam ne yow gisoo ko, xamoo ko, nga jékki-jékki rek jël sa benn décision daan ne élément du dossier, te ñun gisuñu élément du dossier yi muy wax yan la, parce que bu fekkente ne bi ne élément du dossier la war a doon, waroon nañoo maanaam ay photo xale bi mu nekk ci danger wala yu mel noonu. Xamuñ nag ba xam dañ leen a présenté lu dul noonu wala déet. Beneen mooy kenn mësu ñoo woo laaj ñu ci xalaat wala ñu woo ñu ne ñu lii la ak lii ak lii, waaye jékki-jékki rek Amul enquête, amul suivi, amul dara.
Amul enquête, amul dara.
Jékki-jékki rek génn sa benn décision daal ne rek élément du dossier dañoo montré ne xale bi mi ngi en danger. Loolu moo ñu ci yéemoon ba àgg nañ ci sax ci loolu, ndax xelum nit ku xam ne nit ñu ñuul lañ, waaye xañ na ni ñuy xalaate xelum tubaab moo ne ci seen bopp yi. Moo tax ñun tamit pour prendre mesure yooyu nga xam ne war na, àgg nañ ci, wut nañ suñu huissier boo xam ne war na ñëw constater si daara ji, parce que problème bi ci nekk mooy ëllëg xamuñ fu wax ji di àgg, xamuñ fu muy yem. Mën nañoo dem ba àgg ci naan ndax daara ji war naa bokk ci daara yi war a mën a ubbeekoo yi war a mën a ubbeeku. Donc loolu jël nañ ci mesures yi ñu ci war a jël, mooy huissier dina fi ñëw, dina constater daara ji, dinañ xam ba xam daara ji mi ngi ci en danger wala nekku ci. Beneen bi nga xam ne moo ci nekkaat mooy sëñ Serif jokkoo na ak avocat am démb ba am na ñu ko ci jot a wan ci dossier yi. Même bàyyi xale bi tamit jokkoo na ak avocat am ba loolu lépp mi ngi en cours ci dossier bi. Beneen bi mooy décision juge moom kenn du ko kii, ndaxte c'est une décision qui est exécutoire, des koy jëfee, waaye nag nañ xam conséquences yi nga xam ne moo nekk derrière tout ça. Waaye tamit bu ñu yàq deru daara tamit ñu xam daara, parce que sëñ Serif ni ko comme bàyyi mi waxee fii, daara ji boo ko xoolee da nga fi fekk ay doom ñoo xam ne ay rakkam lañ, ñoo xam ne ay doom yi boppam lañ, ñoo xam ne ay doom yi baayam lañ, ñu ngi ci daara ji di jàng, ba ci ñun ñi suñuy doom ñu ngi ci daara ji di jàng. Donc yaakaar naa bu fi danger amoon, ñu njëkk a téye suñuy doom, ñun ñi nga xam ne xam nañ daara ji dëkk feek moom. Donc loolu moom dañu am ci luñ ci wax, waaye rek décision bi daal ñu xam ne décision bu yéeme la, décision bu garaaw la, ndax xale bi li ñuy wax mooy nañ ko yóbbu ci AEMO, kii action éducative en milieu ouvert bu Grand Yoff, ñoom ak yaayam ñu def suivi bi. Yow loo xam ne décision bi amul bàyyi taxawul, kenn taxawul, ki koy jàngale taxawul, ki ko fi indi woon taxawul, bi yaayam rek moo ñëw, xamul nu mu def ba am ay dossier am, te yaayam bi muy ñëw fii li mu wane du loolu. Te bu fekkee am jëlee na fii ay photo tamit, xëy na man la ma gëm mooy dossier bu fekkee élément dossier yi ñuy wax am na, damaa jàpp ne daf leen a wan yeneen élément yoo xam ne bokkut ak kër gi, ndax bu fekkoon yi leen yot gëw may dinañ juge bi dina jël décision boobu naan le mineur en danger. Loolu jàpp ma ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jar na ko.
Moo tax ñu gis français. Waaw, français.
Ah, sama ko xam moom laay am, moom laa doon commencé. De toute façon, comme on l'a déjà dit dans la version wolof, aujourd'hui nous sommes devant une situation catastrophique parce que hier, Serigne Chérif m'a appelé dans les environs de 17 heures et il m'a montré cette décision du juge pour enfants de Diourbel qui nous interpelle sur une situation concernant l'enfant Ababacar Diaby, que le juge, bon, estime être en danger ici au Daara de Serigne Chérif, alors que nous, jusqu'à présent, personne ne nous a appelé, personne ne nous a interpellé par rapport à cette situation. Et d'ailleurs même, on ne sait même pas de quel élément il parle quand il dit que le mineur est en danger. Parce que ici, comme nos pères ici, nos vénérés pères ici, l'ont déjà témoigné sur Serigne Chérif, vous ne trouvez ici que des enfants de la famille, nos enfants, des enfants de ses pères, de ses oncles, mais également ses propres enfants qui sont ici au Daara de Serigne Chérif. Donc, si on nous dit que l'enfant est en danger, ça c'est vraiment pour moi, le juge n'a pas dit, on n'a pas présenté des documents tangibles au juge. Par exemple, la mère de l'enfant était déjà venue ici au Daara. Bon, il était en bon rapport avec nous. Donc, on ne sait même pas quand est-ce qu'il a commencé à faire cette démarche. Et on ne sait même pas d'où est-ce qu'il a eu ces éléments qu'il a présentés au juge. Et personne ne nous a interpellés en avance. Donc, si le juge aujourd'hui nous dit que Le mineur est en danger. Bon, ça c'est une situation catastrophique et c'est du jamais vu en fait, du fait qu'on dit que le mineur est en danger, alors qu'il n'y a aucun document. Pour moi vraiment, il n'y a aucun document qui concerne le Daara de Serigne Chérif, pour moi. Parce que si c'était le cas, il n'allait même pas prendre cette décision. Donc ça, c'est une décision qui est exécutoire. Mais dans tous les cas, nous, on est en train de faire toutes les démarches nécessaires par rapport à cette situation. On a déjà appelé un huissier de justice qui va venir pour faire le constat de Daara pour au moins nous, pour qu'on puisse nous protéger dans les années à venir, parce que nous, on ne sait pas. Parce que eux, parfois, ils commencent par une petite action, mais qui aura des conséquences dans l'avenir. Donc nous, pour nous protéger par rapport à tout cela, on a déjà demandé aux huissiers de justice de venir ici au Daara pour faire le constat. Mais également, Serigne Chérif en a déjà parlé avec son avocat, et d'ailleurs même le père concerné a déjà appelé son avocat qui est en action actuellement avec nous.
حسني على من بفاتح الخيب يفتيني.
As-Samadiyya TV vous présente une toute nouvelle application avec beaucoup de fonctionnalités. Où que vous soyez, au Sénégal comme dans la diaspora, suivez maintenant As-Samadiyya TV en direct avec sa large gamme de programmes, des émissions, des reportages et des événements. Vous pouvez aussi avoir tout notre programme dans l'application sous forme de playlist bien organisée. Téléchargez maintenant As-Samadiyya TV sur App Store ou Play Store.